نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلم وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، يقول الله تعالى في محكم آياته: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. وقال تعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. إخوة الإسلام، مدى عام بكل ما يحمل من أحداث وأفراح وأحزان، وجاء عام لا ندري ما الله فاعل فيه. عام كامل تصرمت أيامه وتفرقت أوصاله، وقد حوى بين جنبيه حكما وعبر وأحداث وعظات، وكم سقي فيه من أناس وكم سعد فيه آخرون. Mbokk yi ci Yàlla, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, sunu xutba mooy al ibra min mururil ayaam wal awaam, mooy jàngat gi ñu war a def ci bis yi romb ak at yi jeex. Ñu bari ci ñun dañuy tiitaru ci at buy jeex, ñenn ñi di ko feetu, te suñ ne at jeex na, yow mi am dégg-dégg ci at bi jeex, war ngaa yëg ne sa dund mu ngi wàññeeku, war ngaa ngi yëg ne yaa ngi jege bàmmeel, ndax loo gën a mag gën a sori, loo gën a sori gën a jege. Ñu nekk ci weeru muharram. Suñu waxee weeru muharram, ñi nga xam ne ñoo gëm lislaam di dund lislaam xam ne di jël seeni calendrier ci lislaam, xam ne kon ñoo ngi ci at bu bees. Sunu borom subhaanahu wa taala di ñu bàyyiloo xel ci bëccëg yooyu di xëy di fenk di so, guddi yooyu di jeex ak ay bësam, ànd ak ay guddeem, at yooyu di ñëw di jeex.
Suñu boroom diñ ci bàyyiloo xel, mu ne moom Yàlla, inna fi xalqi samawati wal ard, nekk na ci sunu boroom subhaanahu wa taala bind bi mu bind asamaan ak suuf, waxtilaafi leyli wan nahaar, ni Yàlla di wuutalee guddi ak bëccëg. Mu ne la ayatin li ulil albaab, boroom xel yi war nañ cee xalaat. Xool asamaan ni ko Yàlla bindee, xool suuf ni ko Yàlla bindee, di bàyyi xel ci guddi ak bëccëg ni ñuy wuutante, bii di dem, bii di ñëw. Loolu ku am xel dëgg war na ci xalaat, war na ci def ay jàngat. Loolu tax Yàlla mu ne borom xel yi war nañ cee xalaat. Sunu borom yemul ci aaya boobu rek, waaye ñëwaat na ci suratul Furqaan, mu ne ñu wa huwa alladi jaala al-layla wannahaara xilfatan liman araada an yazakkara aw araada shukura. Man Yàlla, huwa allazi, moom Yàlla mooy ki nga xam ne jaala al-layla wannahaar, moo def guddi ak bëccëg ñuy wuutante, bii di dem, bii di ñëw. Lu tax? Mu ne liman araada an yazakkara, ku bëgg a fàttaliku, ku bëgg a jàngat, ku bëgg a am xam-xam, na xool ñaar yooyu. Aw araada shakura, la mu bëgg a sant Yàlla, mu ne na xool ñaar yooyu rek, war na koo tax mu sant Yàlla. Ndax kenn amu fi doole ba xëcc bëccëg indi ko, kenn amu fi doole ba solo jant bi. Sunu borom subhaanahu wa taala moom kenn kott mooy def loolu. Ixwatal islam, mu ne mada am bi kaamili ma yaxlu min ahdas wa afrah wa ahzan. At bi jeex na, dugg nañ at bu bees, 1444 hijriya, ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. At bi jeex, yóbbaale ay xew-xew yu bëree bëri yu xew ci dundu doomu aadama yi, yóbbaale ay mbégte yoo xam ne nit dina toog ne at bi passé day nangam ci laa ko amee woon, kontaan. Waaye léeg-léeg nit toog ne at bi day at bu doyoon waar la ci man, ndax nangam nangam ci la ma dal, muy mettit ak coono ak naqar. Wa jaa aamun laa nadri ma Allahu faa'ilun fii. Beneen at bu bees ne bërët sunu kanam, kenn ku nekk ci ñun xamul lan la ci Yàlla programme. Léeg-léeg nga gis kuy programme at bi ndeke moom da ciy dee. Léeg-léeg nga gis kuy foo ci at bi ndeke moom at bi du ko jeexal. At bu bees ñëw na, kenn ci ñun toog wala di dégg xamul lan la Yàlla programme moom ay mbiram ci at bii. At daa di dem, lem ay mbiram yóbbaale, bàyyee nag ay jàngat ak xam-xam ak daytalu, bàyyee ñu ay kéemtaan ak ay waar. Fa kam saqiyun fiihi min unaas, ñaata nit ñoo texee di ci at bu bees bi passé, at bi passé, ñaata nit ñoo ci texee di. Wa kam saida fiihi axarun, ñaata la ci ay nit texe. At bi passé yóbbaale na ay naqar yu bëree bëri ak ay metit, waaye tamit yóbbaale na ay bànneex. Ñaata xale ñoo ci nekk ay jirim at bi passé? Ñaata xale ñoo ci ñàkk baay? Ñaata nit, ñaata jigéen ñoo ci teñju at bi passé? Ñaata nit ñoo ci feebar tëdd mënatuñoo jóg? Ñaata nit ñoo ci wër Yàlla delloowaat aafiya, delloo seen sago? Waaye ñaata nit ñoo ci wér këng xëy dee te dara dalu leen, xëy rek dee. Heure bii démb ñoo ngi ci armée bi, benn xale bu demoon vacances Kër nijaayam, mu ànd ak doomu nijaay ji, ñu dugg àll bi, fekk ndox mu taa, ñu dugg ci, ñoom ñaar ñëpp ñu dee. Xale boobu doon dem vacances, ndax xamoon na ne bu demee vacances day dee? Xale ba mu fekki woon, ñoom ñaar ñu ànd di kontaan dugg àll bi ak tool bi, ndax xamoon nañ ne ñoom ñaar ñooy ànd dee? Doomu nijaay ak doomu taan. Kon ixwatal iman, ñaata nit ci at bi passé ñoo xëy dee dugg bàmmeel te feebaruñ dara, daru leen? Fa kam raayna ahlu baytin yusayi'uuna mayitahum. Ñaata yoon lañu toog ci at bi passé ñu seen mbooloo di dem, ñu teg mbooloo maa nga yore jaag, ku faatu lañ ci yor, fu ñu jëm armée di ko suuli. Waaye ñaata yoon lañ gis ay oto yuraa di corne di kontaan, ñu ne lan la, ñu ne diw lañ takk, diw mooy sëy. Daarul nafrax bi mawlud, kër la goo xam ne àdduna dañ ciy kontaan bu nit juddoo, waaye kër la goo xam ne dañ ci am naqar bu nit faatoo. Mu nekk ibaraat, ay njàngat yu dul jeex ci ñuy tëb di cëppi cëppi di dal ci fin d'année, début d'année. Fin d'année dañuy noos di fo, début d'année dañuy noos di fo di cëppi cëppi, fekk xamul ne sunu dund mooy wàññeeku, sunu dund di yokk, ñuy jege àllaaxira. Ixwatal iman, ay bés la yoo xam ne tamurru ala ashaabiha kal awaam, ay bëccëg yoo xam ne dañuy romb ci seeni boroom comme at yi ni ñuy jeexee, noonu la bëccëg yi jeexee. Bu fekkente ne at yaa ngi xëy, bis yaa ngi xëy, weer yaa ngi xëy, jant baa ngi xëy di fenk, at yaa ngi dem. Yenn saa yi at yooyu nekk ni'am alal abd, yenn saa yi yakunu niqam, yenn saa yi at yooyu nekk xéewal ci nit ki, yenn saa yi mu nekk ay mbugal ak ay métit ak ay coono. Ayyuha al ahbab, fa tuulul umr laysa nicma bi haddi zatihi, fa ida taala umru al abd wa lam yuammirhu bil xayri fa innama huwa yastaksiru min xujaji llahi taala alayhi. Di wax ne man damaa gudd fan, léeg-léeg nga gis kuy ñaan, ñaanal leen ma ma gudd fan, ñaanal leen ma ma am at yu bari. Gudd fan amul sens. Kañ la gudd fan di am njëriñ? Bu fekkee sa fan yooyu nga guddal da nga koo jeexal ci jaamu Yàlla. Xayrukum man taala umruhu wa xasuna amalu. Ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dundam yàgg na lool, waaye ay jëfam yu baaxam bëri na lool. Waaye dund gu yàgg, at yu bari te ay bàkkaar kese la, mbugal kese la yowmal qiyaamati. Kon di ñaan at gu yàgg wala dund gu yàgg wala ñaanal ma ma gudd fan, tey koo ne yàlla nga gàtt fan mu jël jaasi xeex ak yow, koo ne yàlla nga gudd fan mu nekk sa mbokk. Waaye ndeke mbir mi ci gudd fan ak gàtt fan, nit gàtt na fan, dundam am njëriñ lool. Al imaamu Nawawi dundam am na njëriñ lool ak a gàtt fan, waaye xoolal téere yi mu bàyyi ginnaaw, kenn xamul nu mu toll. Ixwatal iman, yéen mbokk yi ci Yàlla, léeg-léeg nit gudd fan waaye lépp a koy rëbb ci kaw suuf, ndax fanam yëpp musiba la, bëccëgam yëpp musiba la, ay guddeem yëpp ay bakkaar la. Waaye léeg-léeg nit gàtt fan bàyyi lu dul jeex ci ay njëriñ ginnaawam, te pourtant dafa gàtt fan. Ixwatal iman, ayaamun tamurru ashaabiha kal awaam, ay bëccëg yuy romb, nit ñi di cëppi cëppi di dal te yëgu ne seen dund mooy jeex. Mada am at passé na, wa hakaza tamurru ayaam, noonu la jëpp di rombee. Tashabu waraaha suhur, ni bëccëg yi di rombee noonu la weer yi di rombee, noonu la at yi di jeexee, noonu la génération yi di jeexee, noonu la nit ñi di faatoo, noonu la ñuy demee ba àdduna jeex, kenn du fi des, ñëpp dellu ci Yàlla. Ayyuhal muslimun, yan njàngat lañu war a def ci at yu jeex?
Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillah. Fa yanbaghi lil Muslim allazi yarju Allaha wal yawma al akhir yatawaqqaf ma'a nafsihi waqafa lillahi azza wa jalla yuhasibuha ala ma mada wa yanzuru fi ma huwa atin, kama qala mawla fi alquran alkarim: waltanzur ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha waltanzur nafsum ma qaddamat li gadin wattaqu llaha inna Allaha xabirun bima taamaluun. Mbokk yi ci Yàlla, ñu avancé ci tuuti, ñu jege si tuuti ndax ñu nekk ci taw bi mën a dugg ci biir jàkka yi. Jege si leen mbokk yi. Mu war ab jullit mu réviser ak dundam, jullit bu yaakaar Yàlla, yaakaar àllaaxira, mu taxaw def ay jàngat, régler boppam, mu xool dundam, mu jàngat ci aaya alquran bi Yàlla ne: yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen xool ëllëg seeni jëf. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Nit ku nekk na nga xool ëllëg fi ngay mujjee. Loolu mooy résultat bi. Nga mujj nekk milliardaire ci àdduna, àllaaxira nga dem safara, amul sens. Nga nekk millionnaire ci àdduna, nga kër këri ba am alal ju dul jeex, waaye àllaaxira safara nga jëm, ban sens la am? Nga kër këri ba am fi lépp, lépp wër la ci ay xéewal, waaye àllaaxira yawmal qiyaam yaa ngi dugg safara. Yal nañ ci Yàlla musal. Allahumma ighfir lana qabla al mawt warhamna inda al mawt wala tu'azzibna ba'da al mawt bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.